Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf. Mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi Lutte Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte, kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir làmb. Moo waral tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Pikine. Min nañ jëfi ñëw jëmm ji tamit min ngeen ko tamit ci kanamu écran bi, muy Abdou Bakhoum, le grand ménagère de tout le temps, borom Yaraax, borom Colobane, borom Pikine. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom comme ni ñu ko defee chaque jour rek. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, jërëjëf fils, maa ngi nii di fay bu baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi. Muy site boo xam ne bii dañuy ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla sunu borom yëg ko ci site yi gën a am doole.
Amiin.
Mu nekk télévision bu am doole, chaîne bu bari doole. Ndax ki leen ko jiite di seen xarit, di seen lépp, di seen frère. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, nit ku baax la. Lépp lu mu dugg rek ñun sawar dañ caa dugg. D'ailleurs ba ma gëjee génn ci kii mel nii sax yàgg na, waaye moom dafa njool ba mënuma ko tëb, gàtt ba mënuma ko burungu. Moo tax sama nit la. Démb ak bëkk démb.
Waaw.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Muy lu am solo. Di fàttali gars yi rek, comme ni ñu koy defee chaque jour rek, sunu sponsor leader bi ñuy accompagner ci émission bi muy Eau Casamance, ndox bi nga xamante ne bi nee naa la moo baax, moo set, sell, neex, wóor te gaaw, te baax ci tàngaay, baax tamit ci sportif yi. Dañ ko bàyyi xel bu baax a baax, rawatina maag bi. Père, xam nga ndox mi?
Waaw, ndox la moo xam ne mi boo ko gisee rek sa xel lu nekk lu naan ko, parce que ndox la moo xam ne mi liggéey bi ñu ko liggéey sell na. Deuxième fois waxuma sax, mais qualité.
Qualité bi.
Ndox mi moo xaw a am importance. Ba nga xam ne bokk na ci sportif yi ban daal suñu ma su ma sañoon.
Waaw.
En vrai dire ñoom di koy naan bu baax.
Di koy naan chaque jour.
Ndox mu sell la. Te boo xoolee àll bi, garab yi nekk, naat gi mu naat rek.
Waaw.
Loolu lay doon, boo ko naanee sa yaram dina naat nii garab yi naate.
Ni garab yi naate.
ak àll bi.
Am na solo, muy Eau Casamance, ñi ko defar di waa Casamance, di waa Casamance, di ay doomu réew mi
Waaw, ñooñu samay jaam lañu nag, joolaayee foofu nag.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, am na solo. Mais père, dañuy waxtaan tuuti ci làmb. Saison bi commencé na ci jàmm, jeex ci jàmm salaam. Bilan bi noo ma ko jàngatalee?
Waaw, di wax bilan boo xam ne bii rek mën nañ ne surprise sax am na ci, parce que ak li fi jaar yëpp. Vraiment Covid jaar fi, ñu ubbi làmb, tëj ko, ubbiwaat ko, tëjaat ko deux fois, ba pare ñu am bilan bu mel nii, dañ ci sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla.
Di ñaan Yàlla itam vraiment yeneen journée yi di ñëw sunu kanam ci 2022, 2023. Mu dàq ci saison yi ci àdduna Sénégal yëpp yi fi mës a jaar. Loolu la ñuy ñaan. Di ñaan Yàlla itam xañ na feebar bi fi jaar, lu ne jaar fii. Yàlla mu musal ci jaam yi, musal ci bépp jullit. Ndax bu ma nee jaam yi rek, képp ku Yàlla bind la. Moo tax rek bala ko teg ci jullit yi, ndax jullit yi jullit lay mbokkam.
Waaw.
Di ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla, bu déwénee daal, ci kàttanu Yàlla lépp jaar yoon. Neex, combat yu mag yëpp nga xam ne yi avorté woon ak yi taxawu doon te war a taxaw ak yëpp neex.
Waaw.
Parce que gis naa ci ay combat romance yoo xam ne yi taxaw na.
Waaw.
Vraiment combat yu neex lay doon.
Combat yu neex. Dégg nga Bira Sène bi jiite làmb ji, bi mu defee keroog bilan bi, wax na li nga xam te ne moo am ci saison bi, nombre de combats yi, licence yi nga xam te ne bii dañ koy yokkaat, muy yu mbër mi, yu promoteur, yu ménager yi. En tant que ménager ci biir làmb, noo jàngatee ay kàddoom ci loolu noonu?
Waaw, loolu nekk na loo xam ne bi Yàlla dogalee mu amee noonu, parce que man réunion ba dem ma woon fa. Dañoo tànnoon Bachirou Babou, mooy le ancien le président sortant des bureaux de ménager. Yàlla dogal mu dem ànd ak ay nitam. Bi ñu demee itam jël nañ fa parole. Ñaan nañu it xëy na ci li nga xam ne loolu nuy amee nga xam ne dañ ko yokk ba am nañ ci yaakaar ci kàttanu Yàlla. Dañu fa ñu bàyyi woon affaire ba dañ fa delluwaat.
Lu ñu fa delluwaat.
Dañ fay delluwaat. Ndax itam feebar bi kat, attention, li mu fi bàyyi ba léegi nit ñi demeegul noonu ah.
Dëgg la, waaw, dafa metti ba léegi.
Parce que booy seet marchandise yëpp yaa wàññi, yokku nañu.
Waaw.
Te loolu ci yëpp la. Feebar yi yokku na ko ak guerre bi nga xam ne en clé. Guerre bi ak yooyu.
Waaw.
Daanaka fi mu ne mën naa ne ba léegi lépp stable gu taxawul benn boor.
Carrément.
Dañ ñaan Yàlla nag bu ci buñ ko Yàlla mënloo rek.
Waaw.
Ñoom itam ñu xool ne xale yi ay xale lañu. Ay gone lañu yoo xam ne dañu ñaan Yàlla dimbali seen i waajur. Ñu dimbali leen ñoom itam, bàyyi ko noonu rek. Fii léegi 2 ans ou 3 ans, 4 ans ba lépp delluwaat borom. Ci kàttanu Yàlla boobaa sax dinañ ci mën a fekkaat loolu, noonu rek la.
Mais nag gars yi nee nañ yenn licence yi mën nañ ko bàyyi fi mu nekkoon, ndax mbër mi fayeeku centaine de millions, kooku boo ko jaay licence 10 000 francs jaadu na.
Promoteur bi ak kii ménager bi engagé mbër yuy fayee ko ay millions, kooku 50 000 jaadu na si moom.
Waaw, mais xam nga da ngay gis koo xam ne day dagg licence. 50 000 wala 30 000. Du engagé combat. Am na ci ñoo xam ne ñu amuñu sax grand, amuñu combat bu mag.
Dëgg la.
Mbër yu mag yi amuñu ci. Am na ci yor mbër yu mag yoo xam ne ñu yoratuñu mbër yu mag. Dañuy langaam mu rek ba tey man combat day taxaw sax da nga gis ne ñoom amuñu mbër mu mag moo xam ne bi mën nañu signer contrat. Boo xam ne bi mën na seen 50 000 mën naa génn. Tey jii ñi nga xam ne à partir de 20 millions jëm kaw. Tey jii mbër promoteur ménager yi koy signé bariwul. Bari na ay ménager yoo xam ne ñu ngi taxaw tey. Boo demee CNG fekk leen fa guddeeg bëccëg. Signé wuñu benn combat boo xam ne bi romb na 10 millions, 15 millions. Ñi ciy bëree. 50 millions, 30 millions, 40 millions, 50 ba 100, non, mën nga leen lim.
Mën nga leen lim.
Te loolu suñu borom rek la, waaye nag jàpp nañ ci kàttanu Yàlla. Yàlla mën naa dogal incha Allah. Ni nga xam ne lii moom la ñu bëgg daal ñu doxale noonu. Ñun ñu ñaan nañ leen ko ci kàttanu Yàlla ñu delloowaat ko, parce que itam dañoo bind jox ñu, te it dañuy bind joxaat leen rek ci kàttanu Yàlla. Ñu itam ñoom ñu seet li nga xam ne noonu la ñu mën a dimbalee, ñu dimbalee ko nit ñi. Parce que signé mbër buy def 50 millions wala 100 millions. Ménager bi bul yàgg na tax ne 100, 200, deux, 10 %.
10%.
Du génn foofa. Du génn ci loolu ndax sponsoring day am. Ba pare am loo xam ne dañ koy déclarer au niveau de CNG.
Te du fa egg.
Donc léegi loolu da nga ci gis koo xam ne kii combat am yoo xam ne yi ñun mën nañ ne man boog man en personne. 4 ans ngi nii bëri signé lu ma benn mbër boo xam ne bi romb na kile, parce que sama mbër depuis 2018 la gëj a bëre. Kon man signé wu ma ci benn yoon boo kii tey ñoo ngi doon jënd ay licence nag. Te it jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla ndimbal ak yërmande sax bu ci amee. Dañu ñaan Yàlla rek mu yokku.
Loo jàpp ne saison prochaine lu CNG war a éviter wala lu mu war a yokkaat?
Waaw, li ñu war a yokk daal mooy stade bi. Il faut ñu defaraat ko ba mu baax.
Stade bi.
Stade bi nekk na stade boo xam ne bii bu yeggoon ni mu war a yeggee, stade bu mucc ayib lay doon.
Bu mucc ayib, waaw.
Un. Li ci topp mooy jàppante bi am ci kaw, ñuy dagg mbër yi, yu dagg seen xaalis, di leen dëgg ci porte yi, di dëgg ci tant, comment ça s'appelle, préparation mystique. Tous yu dagg la. Yooyu yëpp ñuy dagg mbër yi dafa bari daal ci mbër yi.
Dafa bari.
Nañ ko seetaat. Parce que nit ki mën ngaa jóge fee sax bëgg a yàqal mbër mi rek. Benn baay jóge fee dagg bàdd gi rek ñëw taxaw ci ginnaaw. Summi suy kale damm ñaari seen ñetti seen ñu ne mbër maa ko def. Te fekk ñooñu sax supporté wuñu mbër mi. Donc yooyu war nañoo seetaat bu baax liñ ciy def loo xam ne lii dina mën a yóbbal dimbali mbër mi. Parce que vraiment entraînement dafa metti.
Dëgg la.
Ba pare kat mbër yi li topp seen ginnaaw dafa bari. Waaw, te it jàpp naa ne assemblée générale bii doon am démb nii ci cile bi bokk na ci loo xam ne avancé nañu ko te ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën naa dogal incha Allah. Bu lépp tegoo ci yoon. Li nga xam ne loolu la ñu war a waxtaan ak waa CNG ba suñu diggante ñoom gën a tax. Dinañ ko def ndax président bi fi nekk actuellement ni bu bees Bourkhane Wade. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla ñun dinañ ànd ak moom gunge ko ci loolu comme ni ko bureau bi yëpp ñaane. Ci kàttanu Yàlla ñu delloo si waat lépp.
Foofu laay taxaw mooy bureau ménagère bi nga xam te ne bii président sortant bi Bassirou Babou, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Dem ngeen demoon assemblée générale, mu nekkoon yow ak Bourkhane Wade ak ki nga xam ne mooy Mbaye Diagne. Dem noo jàngee AG bi?
Waaw, xanaa di ñaan Yàlla rek sunu borom tabaraka wa taala, ndax xam nga mag grand bour dañoo xawoon a wéet tuuti Pikine.
Waaw.
Xawoon nañu wéet tuuti.
Ngeen xawoon wéet biir Pikine.
Dañu fay wéet Trop.
Wéet ndax lan? Wéet comme nan?
Waaw, parce que am nay ménager nag, waaye Yàlla dogal na ne man ak moom bi ñu tàllalee suñu loxo, am na ci bari ñoo xam ne dama jàpp sax dañ ñoo meree. Waaw, mais loolu terewut moom fulaam ak faydaam ak fitam ak ful jomam. Sama fula ak sama fayda ak sama fit ak sama jom ci li ñu jàpp ne loolu moo war a nekk ci ñun. Fi ñu war a taxaw, ñu war faa taxaw, taxaw fa la ñu war a taxaw. Loolu may tey actuellement ñu am victoire boo xam ne bii dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax it bari na yoo xam ne yii nag vraiment wolof Njaay nee na mbay ci sa tànk.
Dëgg la.
Ñun waruñu def dara, ñii nga xam ne ñii xañ na àndoon ak ñun à 100 % sax. Jàpp nañ ne tey ñoom lu ñu duggal ñun ñii kenn duñ ci ëpp doole. Dañ ci ànd ak ñoom jusqu'au bout, parce que man moom loolu laa xam man. Waaw, man su ma ànd ak yow ci kàttanu Yàlla ngay xeex bala maa xam ndax yaa tooñ ak tooñuloo, dama lay xeex la ba ñu pare.
Ba ñu pare.
Suñu paree bu ñu génnee fii man lijjanti lan nga def ba ñu ba xeexloo ma.
Kon su ma la déggee ci biir wax, dafa am ñu nga xam tamit dañ leen doon xeex.
Non, am na ci du jeex.
Ci biir làmb lañ nekk wala?
Ah non, waa ci làmb nañu baabu sax da Mbaye Diagne la noonu nañ ko jàppale.
Babou.
Waaw.
Mu nekk président sortant bi.
Waaw, tey it nekk na koo xam ne kii dafa waroon a neutre ci li nga xam ne lii moo doon élection yi. Parce que moom moo organisé élection yi. Yàlla dogal mu nekk président sortant. Tey jii mu nekk, mën na nekk ba avant ñu dem élection. Ñun xam nañ ne mooy nekk président d'honneur. Kon amu doon droit di far fenn ba ñëpp di ko feex. Loolu daal, loolu nekk na loo xam ne lii vraiment sokke woon na ma. Te jàpp naa ne man fi ma jaar ak moom, kenn jaaru fu ko moom Bassirou Diagne.
Moom Babou.
Lu leer laa la wax. Man télévision laay waxe. Te amal dina ko dégg. Dina ko seetaan. Wala ñoom ñu wax ko.
Est-ce que
fi ma jaar ak Bassirou Babou, kenn jaaru fa ak moom.
Est-ce que moom jàppul ni Mbaye Diagne moo leen ëpp compétence, moo leen gën a maîtriser, moo tax mu bëgg a jàppale Mbaye Diagne, sama père boobu nekk ca Dakar?
Non, mais xam nga enfin ñun, Yàlla dogal na bu ne naa leen du benn du ñaar, bu doon ñaari fan fooy nañu ko.
Dëgg la.
Fi ma juddoo, fa laa jànge alxuraan. Fa laa liifantoo, fa laa ijjee, fa laa tare. Muy dëgg cosaan. Fi ma dëkk am laa mu cosaan ji ñuy wax Limbangu Ba. Loolu xam naa ne ci séeréer yi dégg dinañu ko laaj. Boo ko laajee séeréer, Limbangu Ba. Noonu la tudd. Mbëre mbapat la, mbëre mbap kii la, tournoi la, une semaine lañu ko def, mais amul bëre simple.
Amul bëre simple.
Suñu tund boobu amuñu bëre simple, bëre dóor rek a
bëre dóor la.
Te guddi la, amul taal lamp yi ñuy limee. Leer gi day leer nañ.
Moo leen Ok.
kurpeñ yi tàkk.
Déjà.
Kon ñun bu ñu ñëwee ba fii tey, waruñoo jàngal, ñun waruñoo jàng ci kaw kenn kaw ba la làmb. La preuve mooy, maa ngi nuyu bu baax waa Pikine. Di nuyu ki nga xam ne kii tey jii mën naa ne Yàlla dogal na tey jii sunu champion yi fi nekk, muy Ama Baldé, di Boy Niang, di Eumeu Sène, ñoom soq xale yooyu. Di ñaan Yàlla sama borom yéegale fa fu kawe kawe.
Ndeysaan.
Waaye ci wàll woowu, man li ma fi jot a ànd ci ay mbër, ànd ak ñoom, liggéey ci ak ñoom ba ñu xëy nekk champion de champion, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Yàlla rek la sunu neex, sunu borom rek la neex nag.
Ndeysaan.
Parce que su may dund ba léegi rek Yàlla tax.
Dëgg la.
Maa am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo nekkoon démb ak bëgg dem, gisatuma leen, ñu ngi ci biir suuf.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla defuñu lu Yàlla xëy na lu yóbbu, waaye defuma lu Yàlla tax Yàlla bàyyi ma fi. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla it ci kàttanu Yàlla, xale fi nekk rek, Yàlla gën leen a rafetal seen carrière.
Nekkin, waaw.
Seen victoire yi, seen combat yi ñu jëm, ma Yàlla may leen ci victoire.
Ndeysaan.
Yaato yaatu.
Mais ndax li am démb amoo ci déception, am lu la bettam déet?
Waaw, déedéet, doo déet, awma ci benn déception parce que bi nga xamee ne war nañu dem élection, man ak moom. Man ak Bourkhane ak Mbaye Diagne. Mbaye Diagne di sama xarit, ñu maase. Même année. Grand Bourkhane Wade mu yar ma fii au niveau de Pikine, ma nekk fekk moom. Bi ñu tegee sunu candidat, toog nañu du benn, du ñaar, du ñett, mu xamal ma ne man de bu amul ballottage amee, soo ma rawee, war a jàkkaarloog Mbaye Diagne, samay voix laa lay jox.
Ah, moom
Yow itam su ma la rawee, ma war a jàkkaarloog Mbaye Diagne, nga jox ma, ne ko bul yeggalee, samay voix laa lay jox ba joxaale la bopp ba genn ba.
Aca père. Ndeysaan.
Mu ne ma nga ne ma ne ko noonu lay def man. Soo ko waxoon. Dinaa ko def, soo ko waxu doon it loolu lay def.
Dinaa ko def, ndeysaan.
Muy grand bu goree. Di ko félicité bu baax a baax. Démb bi ñu gañee, moom bi mu gañee, waaw, bi ñu gañee. Bi ñu gañee. Man dama daw laxasu ko, ñëw laxasu ko.
Ndeysaan.
Sama yaram daw.
Kontaan ci loolu noonu.
Kontaan ci trop, barki Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Di félicité nag bu ba di encouragé bu baax Mbaye Diagne. Ndax sonn na lool. Tey dugal nañu ko ci yu bare bari yoo xam ne xëy na xamu ko.
Xamu ko.
Mais après moom dina xam. Am na yu mu jot a xam sax.
Kon daal su ma déggee say wax, Mbaye Diagne am na lobby bu nekkoon ci ginnaaw pour di ko jàppale.
Non, logo boobu nag kay Bu sonn fépp la woon, am na, bari woon na.
di ko pousser lobby, waaw. Amoon na ci.
Waaye nag ñi nga xam ne ñoo woteel Bourkhane Wade, ci kàttanu Yàlla ñoo ngi di félicité bu baax.
Ñu ngi leen di félicité.
Di encouragé it xëy na ñi nga xam ne ñu wotelu ñu woon ñun. Di ñaan Yàlla it te jàpp ne tey jii ak lu mën a xew suñu diggante, ñun ak ñoom mélangé yi, ñun ñoo na wote suñu biir, ñun ñëpp benn lañu. Ma jàpp ne dañoo jàpp ne xëy na baaxum baax na. Ñi jàpp ne Bourkhane baax na, ñi jàpp ne Mbaye Diagne baax na. Waaye en fair play dañu ko defee, di gërëm bu baax nag, di sant Yàlla parce que dañu am suñu góor gu baax gu ñu doon wax, gu ñuy wax Baye Ablaye Wade.
Baye Ablaye Wade, waaw.
Tey wote yi bu amee isoloir am à grâce ginnaaw Yàlla moom la.
Moom moo ko def, waaw.
Isoloir yii am. Bay am nga xam ne ni mu rafetee Ah, démocratiquement ñu koy volé.
Dugg ci urne yi, waaw.
Ah non, nañ ci gërëm Ablaye Wade bu baax a baax. Te moom la ñu wotee.
Mu ngeen wotee.
C'est la première fois wala c'est la deuxième fois ñuy wote loolu. Te boobu ak léegi transparence amul ci, amul, amuñoo kenn benn problème. Dañuy wote ci yoon, Ree kaf ree, kenn ku ne ñibbi. Loolu lañ ci sant Yàlla.
Mais nag gars yi nag dañoo am déception, père, ci lan? Père Bourkhane Wade, borom Pikine, moom dëkk bi, moom réew mi. Père, fu ko gars yi gis, apprécier, kontaan, mu ñëw ci élection di am ay deux voix.
Waaw, non.
Loolu, père, loolu.
Waaw, non, xam nga loolu gars yi. Deux voix yi, gars yi avant lamb, avant booba. Dafa amoon lobby comme yi ma la wax rek. Woote nañ partout ne bu kenn wooteel baaxum.
Mais yow léegi, yow loo jàpp ni moo tax ñoom ñu lay jëm a xeex ci loolu noonu?
Non, loolu sunu borom tabaraka wa taala, wolof Njaay nee na sul ker du ko tere feeñ.
Wallaay dëgg la.
Barke Serigne Touba. Ñun Serigne Touba la ñu am ak Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Duñu yàqal kenn, lépp luy defar rek ñoo ngi koy defar. Li yéene suñu bopp lañu jéene yëpp. Ci kàttanu Yàlla. Keneen lu waaye am nag, loolu sa diggante ak moom la. Waaye dañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla. Duñu taxaw ci kaw kenn la may ñu. Amul kenn koo du promoteur. Du kenn koo xam ne kii dañuy ñëw taxaw ci sa kanam di la wayaan wala ñu la ragal sa ginnaaw wala def dara. Dañu ñaan Yàlla loolu, Yàlla buñ ci Yàlla nattu. Ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Ñoo ngi jëm nag xañ na fu gën a neex foofu. Waaye jàpp nañ daal ci kàttanu Yàlla loolu ñu doon def noonu. Dañoo jàpp ne bu ñu ko defee, Mbaye Diagne gagné. Yàlla dogal far nag la ma bëggoon, Bourkhane bëgg ko. Yàlla tiire ko, dóor ko ci Bourkhane Wade.
Bourkhane.
Ñu gagné ko, mu nekk lu ma neex.
Bourkhane, lu ñuy xaar ci moom?
Ah, Bourkhane nag xam naa mag la moo xam ne mag sportif la. Yàgg formé ay mbër. Yàgg Pikine, jaar armée. Génn ànd ak sport ba xëy nekk ay yor ay champion. Kooku noonu kenn du ko wax na nangam ak nangam. Bërëb la nag boo xam ne bi muy bërëb bi nga xam ne bi mooy fii bureau ménager nekk. Ménager yëpp nekk ci région yi. 14 régions yi ci Sénégal yëpp ñëw.
Ñëw.
Di ànd ñëw, kenn ku ne di nga indi li nga xam ne li mooy sa xalaat. Ak sa moom itam programme yi mu amoon. Ci kàttanu Yàlla, incha Allah dina ko génne. Man samay programme yi bopp yi nga xam ne amoon naa ko, nga xam ne moo toogoon falu itam. Moom lay indi xëcc gannaaw ku mel ni grand Bourkhane Wade teg ci sama boor. Mu may xelam man mu nekk sama premier conseil. Jàpp naa ci kàttanu Yàlla xëcc Mbaye Diagne, jàpp naa ne incha Allah. Loolu nga xam ne noonu la amee. Incha Allah jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla noonu bu amee noonu jàmm am, lépp am, jàpp naa ne Bourkhane Wade du sonn. Te nañ ko jàppale ñu baax a baax a baax. Ndax mag la moo xam ne bu am fulla ak fayda la te xam ne li muy def itam.
Ndeysaan.
Xam ne li muy def, xam ne bu baax li muy def. Grand la boo xam ne grand bu bien la. Képp ku xam-xam ne nit ku baax la. Jàpp nañ ci kàttanu Yàlla daal li ñu séntu ci moom. Dinañ gis lu kawe suñu njort
lu pire ci li ñu yaakaar ci moom. Am na solo, père, bëgg naa ci yow.
Kontaan naa ci yow.
Di la ñaanal jàmm.
Ndeysaan, Yàlla ñu Yàlla Waaw.
Waxloo naa nag ba nga mar, père. Jëlal ndox bi nga naan.
Waaw, ndeysaan, kontaan naa, merci beaucoup. Ndox mi moom xam naa ne du ma nangu mu jeex sax, xam naa ne bu bëgg a jeex rek ma dolliwaat ci. Ba muy
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.